Jaanum ñàngoor moo xam ne ku mu màtt nga dee, ku mu buusu nga selmaxa, mi ngi dox ci Sénégal te askan wi yëgu ko. Yëngu-yëngu yooyu góor jigéen yi def ci àdduna bi ñu koy wax Gay Pride, amal nañ ko fii Sénégal ajuma bi weesu, bu nu sukkandikoo ci bataaxal boo xam ne ci Twitter la jaar, boo xam ne góor jigéen yi Sénégal ñoo ko def, di ndokkeel Sénégal ci màggale guñ leen màggale seen xew-xew boobu nga xam ni moo gën a rëy ci ñoom, te di ñu jublu ca rek muy wanewu seen bopp ba noppi seen mbir, ak it di laaj ñu jox leen àq ak yelleef ak tollale leen ñoom ñi nga xam ne dañoo wuuteeg nit ñi ni ñuy sëyee ak ni ñu gisee ci ay melokaan, muy orientation sexuelle ak identité de genre. Lii nag moo tax ñoo ngi condamné di naqarlu concert góor jigéen boobu nga xam ni RTS 1 bi nga xam ne askanu Sénégal ñoo ko moom jàllale na ko en direct, te sénégalais yi 99 yépp ak lu ko ëpp ay way gëm lañu. Ñoo ngi woo nag kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi ñu jël seeni responsabilité, ndax lii mën naa indi rëng-rëng ci réew mi te mën naa fee indi jax-jax ak fitna. Ba noppi it di artu ñi nga xam ni ay góor jigéen lañu ak ñi leen di jàppale ñépp ci duñu bàyyi mukk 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 lii yaatu ci réew mi, donte suñu bakkan du ko fekke.